Déggee di leen jaajëfal nag bu baax si topp bi ngeen di topp chaîne bi. Comme ni ñu koy waxee rek saa su nekk, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, commentaire, partagé. Moo ngi noonu nag, dégg ngeen révélation yi nga xam ne kii di Badara Gadiaga daan na koy amal si jàkkaarloo bi nga xam ne doon nañ ko def. Mu mel ni que ne daal ñoom seen bëgg-bëgg jamono bi mooy que ne nag kii di Cheikh Oumar Diagne ñu daal di woon ko teggil ndeng ndombal tànkam, maanaam daal ndax kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko ba ñu koy booleeg ak kàddu yi nga xam ne Bougane Gueye Dany wax na ko ba tax ñu woolu ko. Moo ngi noonu daal, mu mel ni que ne daal liñ bëgg a boole jàpp nañ ne bokkul mbaa bokkul àndul. Moo ngi noonu, mu nekk nag ay mbir yoo xam ne doy na waar lool. Réew mi jamono bii nag mën nañ ne xaw na jaxasoo si wàllum nag li nga xam ne nag moo di politique bi, ñu jëm si ay élection législative yoo xam ne daal jamono bi mën nañ ne diabolisation bi bari na lool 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 instant bi ñuy wax ak yéen, ndax kat nag ku nekk yaa ngi wax di tourner di jëmale sa boor. Te nag dafa nekk ay élection législative yoo xam ne mën nañ ne comme ni président Ousmane Sonko doon wax rek kene élection yi c'est le Sénégal di baaxe ba faaw, ndax bu ñu gañee li nga xam ne nag moo di majorité Assemblée nationale, ñoom pouvoir bi dina mën a tax seen liggéey gën a mën a yomb. Mais nag bu ñu ko ñàkkee moom dina nekk loo xam ne dina doy waar lool ci seen boor, mu nar a nekk échec boo xam ne bu ñu ñàkkee Assemblée nationale mooy nekk seen premier échec. Ñaanu ñu ko nag moom ak lu mën di xew, ndax Sénégal la ñu ñor te avancement Sénégal lañ bëgg. 6 mois jàpp nañ ne mënoo see fal nit mu liggéey réew ba mu baax. Kon nag il faut ñu patienter tuuti, may leen temps.